Mbodja, lu tax nga faral góor ñi?
Non, man faruma góor ñi.
Non, Mbodja, da ngaa
Non, damay faral góor ñi sax nag. Xam nga damay faral ñoom.
Góor ñi de.
Waaw, sëy bi jigéen ñi la.
Ah, lan moo tax sëy góor ak jigéen la, Mbodja?
Góor ak jigéen la, mais jigéen dafa war a féetewoo muñ gi. Man dañ may déglu, xale yi dañ may déglu, kon ma ñaax leen pour ñu góorgóorlu. Du ma fi toog naan góor ñi nga def leen nii, da ngeen a war a kii nangam. Su ma dalee ci ñoom day métti de. Li may faral ñoom yëpp, su ma nee tàpp ci ñoom, du ma leen may dara. Parce que jigéen ñi dañ lay woo di wax, góor ñi dañ lay woo di wax. Mais comme xale yi ñoo bëgg a sëy, da ngay gis ni bëgg nañ seen i jëkkër, il faut nga leen di gën a ñaax.
Li ngay dal ci kaw jigéen ñi nag moo ëpp li ngay dal ci kaw
Ah waaw, dama ciy dal nag. Jigéen tam liñ tële daa bari de. Góor bu demee bay wut jabar, noof laay tax de ak neex neex. Góor soo demee bay wut soxna, neex neexee tax ak noof laay.
Surtout.
Soo gisee ñuy def benn, ñaar, ñett ba ñeent, neex neex da cee Loo amul ci daba wari ko ci mboojo, loo amul ci mboojo wari ko ci kinne, loo amul ci kinne wari ko ci nogay.
Neex neex.
Moo tax ñëpp du ñu yam ci bokkul jafin. Loolu tax góor di muccaat fii, di muccaat fee, di muccaat fee, day gëstu fa koy téye fu mu doon. Bis bu rajeeg la ko téye mun a diij toog. Góor moo bëgg lu neex. Kon jigéen ñi suñ bëggee téye seen jëkkër dañu góorgóorlu ci ñoom.
Yenn saa yi nga gis góor nekk waa Nekk ak ay ñaari jabar, féete ci kenn ki, ñu ne dafa jeng.
Waaw.
Waaw.
Kenn kaa gën a pare nag. Góor kay maa la ko wax moom, ki gën a ñime biiram, gën a yaram poosam, yaa ngi dégg?
Gën a Ñeme lal ba.
Nangul ko lal ba. Téye ay mbokkam, surtout lal.
Lal ba.
Téye ay mbokkam.
Am solo de.
Tey tëddee ndoo jegg nañ bàyyi njëkk a tëdd, góor ñaa ngi koy jooy.
Njëkk a tëdd sa jëkkër.
Jeejoo am na 8 heures la ñuy tëdd, 8 heures.
Balaa mu ñëw nga nelaw ba sànni tànk. Balaa mu ñëw nga nelaw ba sànni tànk.
Nelaw ba Maa la ko wax.
ba yuut.
Jigéen tam li ñuy tëdd dafa bari de. Góor ñu bari ngi kalang-kalang nga buntu gisoon jeeg bu leen tee ñu toog. Sëy nag mënoo koo sëy ragal lal ba.
Dëgg la.
Jigéen na ñi mel lal ba. Lal bi dafa bokk ci sëy. Man duma ci jóg. Lal bi dafa bokk ci sëy. Fayu may lamp lamba tuuma, damay taal, damay fireeku, damay sànneeku.
Di macc daqaar.
Kat dama ci Dakar kay, Dakar dafa xew, surtout bu bees bi.
Boo jëm boo ñëwul na ci daqaar gu bees gi.
Ah, Dakar ju bees daa baax.
Daqaar ju bees gi, ju marron ji. Marron clair bi.
Daqaar ju bees beneen affaire la.
Te café au lait boobu noonu, waaw.
Ma ci Dakar daa xew di.
Waaw.
Xam nga tey jii Dakar joo jël tey dar kàll daal di koy téye, tucc ko ci gën ba mu saf. Nga tàbba ci sa benn kii boobu noonu. Ah, kib yooyu.
Waaw.
Daal di déeta waaye def ci sa ñeex.
Waaw.
Ah, daal di jël sa mango baxal, boole ko, riitale ko, riitale ko.
Sànni ci sa tuuti sukkar. Mu tem-teme.
Ku xamul Dakar doo ma ci Dakar.
Ku ko xamul li ñu naan daqaar du um ku ko maccu.
Dégg lu ma la wax. Nit loo xamul mënu laa sonal.
Moo am.
Waaw, mais boo tàmmee ma ci Dakar, ku la bëgg a xañ Dakar nga bañ, waaye nag Dakar gi ma cante la de.
Ah waaw, maccante la nag.
Waaw.
Waaw, foofu am na solo.
Waaw.
Foofu nga sa loxo baax.
Looy waxal?
Waaw, parce que nag di bëgg ku lay macca daqaar te doo maccalaate daqaar, loolu moom tamit.
Dangay macc Dakar, ma macc Dakar. Wala nga macc mango baxal, ma macc Dakar.
Kese.
Ah, lan?
Waaw, yëf yi moom Vice versa la, waaw.
lay neex fee mooy neex fii. Kese. Waaye nag it yow bëgg yow di macc Dakar te yow doo maccal kenn Dakar. Na Dakar ji set rek, de ko raxas ba mu set.
Waaw.
Boo raxasee Dakar ji ba mu set, ba xotti Dakar yi de tarkaala lépp set. Ah, wax dëgg Yàlla, war nañ laa mën a maccal Dakar. Ay man xale yii.
Boo jëlee dina war a
Dakar laa wax de, Dakar ba fi kenn tuumaal.
Waaw, Dakar la ñu wax de.
Waaw, Dakar.
Dëgg Yàlla, Dakar la ñu wax de.
Man waaw Kay.
Ñu wax leneen.
Waaw kay. Dakar la ñu wax, waaw.